Waaye waajur ci ñun, li mu tawat boobu ba tey, ñun ñi bokk nañu ci ñi doon dund feebaram boobule. Alioune Badara Bèye nag bokkoon ci mag ñi nga xamante ni ci réew mi teg nañu ay jéego yu am solo ci wàllu aada ak cosaan, surtout ci wàllu littérature. Les derniers souhaits de Alioune Badara Bèye, daanaka ay proches am wax nañ ko.
Effectivement, Pape Cheikh, xam nga ku ci nekk heure booy du ñàkk ne liñ naan ku génn àddina bàyyi mbébét. Am na loo xamante ne bëggoon na ko, sàkk woon na ko itamit ci njabootam wala ak ci képp koo xamante ne jege ñaaleem nga ci bu dëddoo ñu defalee ko ko ni mu ko bëggee. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo di njabootam, en tout cas taxaw nañ ci et puis jéem nañ ci seen kem kàttan pour xool ana naka la ñuy def ba mën a wàccoo ak li nga xamante ne moom moo nekkoon bëgg-bëggam, moom Alioune Badara Bèye. Sénégal di wéy di ko jooy. Mën nañu déglu li nga xamante ne moom la ñu ci Mamadou Gueye wax.
Badara Bèye mi fi bàyyeekoo dimanche bi ñu weesu, moom xamoon na ne yàgg-yàgg dina dem, ba tax mu bindoon ab bataaxal bàyyil ko fi njabootam, ay jegeñaaleem ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ngi doon liir ay mbindam. Ci poème boobu, moom Alioune Badara Bèye moo ngi junj ne bés dina ñëw mu dem fekk baayam ba Ibrahim, te bés boobu bu ñëwee bu ñu ko jooy, waaye nañu ko gunge ak ay saaru alxuraan te soril ko lépp lu neexul suñu borom. Ñaax na ay njabootam ku ci mel ni Maymuna, Ibey, Maxu, Jibi ak Daba Ali ñu bañ a bàyyeeku te sax ci dekkil yaakaar.
Il faut remercier le Tout-Puissant Allah de nous permettre de vivre de grands moments. J'ai eu toutes les satisfactions. On remercie ses parents qui m'ont appris à être utile à la vie et à mon pays. Il y a certains qui ne l'ont pas connu, qui n'ont pas connu leurs parents, qui n'ont pas connu leur guide. Donc, il faut simplement dire Dieu merci.
Ci ñëpp ñi nga xamante ne moom defoon na leen ci xolam, dañu koy ñaanal fu ñu toll. Ñi nga xamante ne ñooñu ko doon liir, mu ngi leen di sàkku ñu aar ay mbindam ci tolluwaay jamono joo xamante ne tolluwaay bu doy waar la. Mëbëtam nag mooy ñu denc ko ci wetu baayam te sàmm li mu fa bàyyi ngir ñu bañ koo fàtte.
Mu ngoog, donc loolu moo jëm ci génnug àddina Alioune Badara Bèye di sunu waajur bu góor. Ñu ngi masawu njabootam yëpp, nekkoon icône ci wàllu culture fii ci Sénégal.
Effectivement, Pape Cheikh, ci wàllu littérature, ci wàllu essai, ci wàllu ba ci théâtre, lu ci nekk amoon na ci taxawaay bu am solo. Moom Alioune Badara Bèye, amul lépp loo xamante ne dinañ ko wax ci wàllu aada ak cosaan te moom mile duñu ko ci boole. Gis nañu taxawaay bi mu amoon ngir Kër Birago mën a taxaw ba ñi nga xamante ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu aada ak cosaan, ku ci nekk mën ci gis sa bopp. Yooyu yëpp nag di ay taxawaay yu am solo yoo xamante ne amoon na ko. Dégg ngeen li nga xamante ne moom moo nekkoon yéeneem: bokk na ci tëdd ci wetu ay waajuram, bokk na ci ay jegeñaaleem bañ ko jooy, bokk na ci ñu tegal ko alxuraan bu doy ngir santale ko xëj na boroomam ak yu mel noonu. En tout cas, démb fi bi nga xamee ni ñu ngi ko war a jébbal boroomam fële ca Colobane la ñu defee levée du corps bi. Moo xam kilifa diine, kilifa aada, kilifa cosaan, kilifa réew mi, ku ci nekk taxaw nga fa quand même ngir rendre Alioune Badara Bèye un dernier hommage laata ñu ko gunge fi nga xamante ne moom moo di ca Yoff. Mën nañ seetaan élément bi. Mbokk, xarit, jege ñaale, kilifa réew mi, kilifa diine, kilifa aada wala cosaan, ñëpp daje ci subaak tey gi ngir rek daal di amal ab hommage bu mujj ci nit ku màgg kii, Alioune Badara Bèye. Ay jege ñaaleem, lii lañu jàpp ci moom.
Ñàkk nañu baay, ñàkk nañu guide, ñàkk nañu kilifa, ñàkk nañu xarit. Man yàggul rek demoon naa seeti ko. Bi ma demee seeti ko bés boobu, lu bari jàng naa ko fa. Gis nañu lenn loo xam ne daf ñu gën a rapproché ci ak Alioune Badara Bèye, ndax ki nga xam ne moom mooy directeur technique bu GFM di tonton mag, xale boo xamee ne la ko bu ànd ak dal la, xale boo xam ne ko baayam lu bare def na ko ci moom, ba nga xamee ni ko boo ko gisee rek presque gis nga baayam.
Ñoo bokkoon di jàng lycée Blaise Diagne, ginnaaw sooga ñu bokk màggandoo fii ci ruq bi ak Ndakaaru ci affaire wàllu xarale, wàllu sport ak yëpp. Àddina di dox di dox ba nga xam ne ci àddina bi yëpp moom mooy premier président de l'association internationale des éditeurs musulmans.
Waaw, président de la République moo ñu yebal Moom ak premier ministre. Normalement premier ministre sax moom moo fi waroon a ñëw, waaye xam nga ak xew-xew Assemblée nationale yi moo tax ñu ñëw fi nag, ànd ak délégation bi, secrétaire d'État Bakary Sarr ak le chef de cabinet Pape Mada. Waaye ñu ñëw fii ngir joxe njaalu gouvernement bi yëpp, waaye njaalu askan wi yëpp, jox ko, teg ko ci loxo famille bi.
Moo xam mbind wala poésie wala sax essai, naka noonu lépp lu jëm ci wàllu cinéma ba ci Kër Birago, dinañu wéy ci di fàttaliku kii nga xamante ni jàppoon na ni aada ak cosaan du rekk ab marchandise.
Li mu liggéeyal Sénégal nag, jamono bu nekk, at mu jot, moo xam journée des écrivains la wala journée internationale des écrivains, yooyu yëpp daf ci amoon taxawaay. Boo demee Côte d'Ivoire, nii la fa mel. Boo demee Guinée, noonu la fa mel. At mu jot nag, man mii ak Lamine Ndiaye mii toog, dañ daan dem ci journée bi fii ci kër Birago Diop. Te kër Birago ku ci amoon taxawaay la.
Fonk xarit, am kóllëre, moo defoon na ko moom sëkk. Doon na nit ku fonk waajur. Li ma ciy fàttaliku mooy samedi bu nekk daan na def, samedi bu nekk du tëbal. Wóor na ma du tukki woon sax, xëy na dina fi bàyyi yóbbante. Samedi nag dina dem rue 6 dina yàpp pour ay waajuram. Loolu tam doon lu ma baax ci moom.
Alioune Badara Bèye di noppalu ca sëkk yu Yoof, bàyyi ci ginnaawam njaboot ak jegeñaale yu seen xol naqari lool, naka noonu ab ndono ci wàllu littérature wala sax aada ak cosaan la ñu war a wax bu am solo lool.
Mu ngoog di dernier hommage boo xamante ni rendre nañ ko ki nga xamee ni moo di Alioune Badara Bèye, nekkoon fii ab bindkat, écrivain, génn àddina. Ñu koy jaal njabootam yëpp. Mu ngi judd 1945, 28 septembre exactement, doonoon wayjur ci ñun ñi, ndax doomam ji di tonton Mac mooy directeur technique bu Groupe Futurs Médias. Boobu nag ba tey mu tëdd feebar, ñoom njabootam def ci lu ne. Maa ngi xalaat ku mel ni Rokhaya Bey di doom bu jigéenam. Maa ngi xalaat ku mel ni encore une fois tonton Mac, nga xam ne suñu xarit la. Alioune Badara Bèye, c'est comme un papa quoi pour nous. Bis bu jot bu tonton Mac day xëy dinañu indil yóbbanteem. Donc du coup bu génnee àddina day doon une perte pour ñun ñi nga xamante ni njabootam la ñu bokkoon. Donc ñu ngi koy jàll képp ku bokk ci monde aada ak cosaan, culture fii ci Sénégal. Président Youssou Ndour dañ ko koy jàll parce que moom ak Alioune Badara Bèye dañu amoon ay relation yu particulière. Di ko jàll itam ministre de la culture bu Sénégal, jàll ko président de la République Bassirou Diomaye Faye. Barki démb gis naa mu def ci ab communiqué, ab post ci réseau yi pour naqarlu lii. Nag mooy àddina, dund ak dee, te dee moom du jaas coro.
Effectivement, Pape Cheikh, et on le dit depuis mu génn àddina, Alioune Badara Bèye, c'était une plume d'exception, Pape Cheikh. Alioune Badara Bèye, c'était un très grand monsieur ci taxawaay bu am solo boo xamante ne am na ko ci li nga xamante ne moom la doon yëngu. Démb Ablaye Matar mu ngi koy waxaat, ki nga xamante ne moom moo di Alioune Badara Bèye, li mu doon yëngu, képp ku mu ci jonganteel di nga xam ni ndaanaan dëgg nga ko sekkal. Mu amoon taxawaay bu am solo ci représenter Sénégal un peu partout à travers le monde, lépp ci bind. Gis nañu bi nga xamante ne bind na Nder en flammes, gis nañu livre bi nga xamante ne bindoon na ko ci Chérif Ousseynou Laye, parce que moom ku nekk xam nga taxawaay bi mu amoon ak njabootu Seydina Limaamu. Donc yooyu noonu yëpp nekk ay taxawaay yu am solo, mais également Kër Birago, comme je disais tantôt, lu nekk la ci daj pour mu mën taxaw, ndax képp koo xamante ne da ngay yëngu ci wàllu littérature wala culture en général nga mën ci gis sa bopp. Moom moo doon coordonné troisième édition bu Festival mondial des arts nègres boobu aussi, mu am ci taxawaay bu am solo. Dernièrement li mu mujjee bind bokk na ci benn pièce bu mu bindoon ci histoire lébu. Démb ñu ngi ñuy wax ni waa Arcos ñoo ko waroon jouer ngir ñu gën ko jëmmal far xëj na loolu bu dee am moom du ko fekkee, mais en tout cas amoon na taxawaay bu am solo ci wàllu aada ak cosaan, moo xam essai, moo xam littérature, moo xam théâtre, lu mu ci mën a doon, mu am ci taxawaay bu ama am solo, représenter Sénégal dignement un peu partout. Il a vécu dignement, Pape Cheikh, il est parti dignement. Ñu ngi ñaan suñu borom yërëm ko, xaare ko aljana te may njabootam xolu muñ.
Jërëjëf Thioro Mar Ndiaye Seck. Démb nag ba tey Alioune Badara.